Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Di la siyaar.
Aca, maa lay fay, Modou, waaw.
Ñu ngi lay jaal li la fi andi, di ko jaal suñu bopp Moussa Dioum.
Waaw, di leen ko jaar rek, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yaram te xaru ko aljana. Moussa moom suñu Moussa la, ñun ñëpp. Mbokk la, am di jàmm la, ku baax la. Looloo waral ñu teew fi pour ñaanal ko Yàlla, Yàlla yërëm ko, xaru ko aljana. Waaw, loolu la quoi, dëgg Yàlla.
Lan nga nu mën a wax ci moom?
Moussa kay, li ñu leen mën a wax ci moom bari na ko. Waaw, xam nga bet nañu, dem na, dem na, nañ ko ñaanal Yàlla quoi. Loolu la. La res nag nañu bàyyi ak Bada Dione, suñu kilifa ñun ñëpp ci Bawol, xam nga mu mot li daal. Wax yi dina diis trop nag, mais nañ bàyyi mu mot li daal.
Mais sa relation ak Moussa Dioum?
Lépp la woon, lépp. Jërbaat la suñu kër, lépp la woon, mbokk la daal, wax dëgg Yàlla. Vraiment ñu koy jaal àdduna bi yëpp, di ko jaal mondu làmb, di ko jaal ay supporters am, ay fans am ak yëpp, xam nga. Di ko ñaanal Yàlla daal, yal na ko Yàlla yërëm, xere ko aljana bi jaay Seydina Mohamed. Loolu daal la am lu ma ciy wax, wax dëgg Yàlla.
Ok mbër, bi nga yëgee tiis bi, naka la la def ak yan kàddu moom moo la gën a marqué ci ki nga xamante ne moom moo di Moussa?
Waaw, comme ni ko ñëpp yéege laa ko yéege rek. Waaw, mu doon bés bu metti, bés boo xam ne ne xëy na ñun waa Bawol moom dootuñu ko fàtte quoi, wax dëgg Yàlla. Franchement. Li des daal, bàyyi leen Bada Dione mu egg li quoi, franchement.
Mais du mën a ñàkk tamit, gis nañ sa open press ak jour combat Mbaye Gouy Gui, lu Bawal xew la rek, ñoom ñëpp day ñëw tax ci répp, du ci am xaar ma Yàlla kenn quoi.
Waaw, moom noonu la mel, maanaam ñëpp la yemale woon daal, wax dëgg Yàlla, yéene ñëpp jàmm. Man loolu laa xam ci moom. Wax dëgg Yàlla, dama koy ñaanal daal, yal na ko Yàlla yërëm quoi, wax dëgg Yàlla.
Bu baax, di la siyaar.
Waaw, maa ngi leen di fay. Di nuyu waa Parcelles gépp ak waa Bawol, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Yàlla la ñu jóge, ci la ñuy dellu, waaw.
Macha Allah, am na solo. Nouvelle bi nga dégg démb, bi nga ko déggee, nan la la def?
Waaw, dafa metti trop. Parce que Moussa, Baye Arona Ndour mi ma jur rek, Issa Ndour mi ko jur, mag ak rakk lañu.
Macha Allah.
Daa doon ni deret moonu boole. Ñu bokk benn dëkk, bokk benn penc. Sunu mbokk yi doon benn, mu jubóog man it, wax dëgg Yàlla, may yor ko ci carrière am ba ma koy wuutal grand combat boobu mot mberu troisième combat.
Macha Allah.
Léppam fekk ma fi. Ma doon ko teel xaalisam di ko wutali combat, mu doon sama rak, nga xam ne seen kër gi lépp lu fi yëngu lu ne dañu may woo. Surtout moom doon it booy boo xamante ne nii ñu bëri xamuñu ko woon, mais booy bu baax la woon, koo xam ne caaxaan amu ci dara, xamul woon lu dul kaf ree. Ku ko xam rek ci li nga ko xam mooy bëgg naa ànd ak ñëpp, ñëpp la bëgg a àndat, parce que fi mu taxawoon dafa xaw a kii, parce que papaam ak yaayam dañoo juddoo Bawol, ay magam jee ak moddaam juddoo Bawol, moom moo juddoo Robos, dikk màggee Parcelle, bokk ak waa Parcelle, bokk ak waa Bawol. Xam nga loolu yombul. Bu fekkoon ni moom doon na beneen nit bu gëmut boppam, xaj na mën naa bañ a am ak ñun relation yi, mais seetlu na ne lépp lu Bawol mos a xewle rek, lépp lu nitu Bawol mos a xewle ak koo mën a dajet ci àddina, day taxaw wane ne moom Bawol laa dëkk, parce que àdduna moom ku xeeb sa mbokk xeeb sa bopp, parce que nit amul lu gën a foor mbokkam. Vraiment mu doon lu métti. Boo xoolee ñi ngeen dajet nii, waa Bawol ñi ñooy ñëw noonu, parce que wax dëgg Yàlla, dëkkandoo kenn mënu ko fay. Waaye nag nit ki saa yu lu demee nii amee rek, wax dëgg Yàlla, say mbokk ñooy gën a jàq, ñooy ëpp lu leen naqari, parce que deret lay nekk. Daanaka sax wax.
Boo xoolee ni ngeen comporté woo bi may ñëw rek, bi ngeen di ñëw rek, nga xam ne daanaka day am loolu bu dalee sa kaw, doo nekk ku mën a wax daal. Doo doon koo xam ne.
Am na solo, am na solo. Mbokk yi, ñi ngi am mbégte ak kontaante ba tey. Comme ni ñu koy defee rek, ñu ngi fi nga xamante ne bi mooy ci dëju Moussa Dioum. Ñu ngi taxawoon ak kenn koo xamante ne bi turandoom la ci biir écurie bi, muy Moussa Dioum numéro 2. Moussa, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Ñu ngi lay siyaar Fall. Naka moom, maa ngi leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Di leen wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu ñuy bokk tiis bi ñun ñëpp, parce que ku baax jóge na fi. Wax dëgg Yàlla, ku jàmbaare, ku am diine si wàllu murit. Moussa, di nga wax ak moom ba dem te doo xam lu ko metti. Feebar na, nëbbu na ñëpp nag ba dem, nax na ñëpp. Man moom, wax dëgg Yàlla, suma waay la, sama lépp la. Am na ñoo xamante ni ñoo bokk fu ñu dëkk ba ca Géejawaay, moom ñu tuddee ma ko. Te Père Balla ndem si Yàlla si moom ko tuddee. May xewle mu ñëw ba sama kër. Xam na sama yaay, xam na sama papa. Am na ñoo xamante ni ñoo bokk dëkk Géejawaay te xamuñ sama buntu kër fu mu nekk. Comme lii bu amee dañ koy bokk, muy naqar wala bànneex, ndax àdduna lii moo fi ne. Tey moom mi ngi ci dëgg, ñun ñu ngi ci fen. Am na loo xamante ni buñ ko sequloon, amaana du ma bàyyi sama yitte yëpp di ñëw fii. Démb bi lii amee, dafa mel ni suñu kër la xew. Message yeeg ñëpp a ngi ñëw. Di ko ñaanal Yàlla rek mu xaare ko àjjana yi firdawsi, te borom Tuubaa bu mu yaakaar mu teeru ko ci àjjana yu gën a kawe. Ku baax dem na, ku am yërmande, nit ku bëgg boppam.
Waaw. Bi nga koy dégg moment boobu, noo ko dégg ak noo ko yëgee?
Bi ñu mujjee déggante nii ci koor gi la, bi ñu am ay 10 jours, 12 jours. Vocal baa ngi sama téléphone, mais di nga wax ak moom ba coupé te doo xam ne feebar na. Mais démb bi ma toogee di dégluwaat vocal yi, dama ne non, kii da doon tàggoo, parce que mu ngi naan ma gaynde, Yàlla li gën lay def. Nga dégg ma, ñàkk ma dégg, maa ngi fi. Te lii du ci ay wax rek, nañ dem ba ci kanam. Kon am na loo xam ne boo ko dégluwaatee rek da lay soge. Waaw, metti na, metti na ba fu metti yem. Di ko jaale waa kër gi, yéen waa presse bi, ñun ñëpp ay njaboot lañ. Ku ci xewle dañuy ñëw, muy naqar muy bànneex. Xam nga, ñu ñaan Yàlla lii Yàlla na fi gëj, ñuy dajewaat ci ay bànneex. Suñu borom yeesal yërmande ci weeru koor gi. Mais metti na ba fu metti yem. Waaw.
Lan moo la gën a marqué ci Moussa Dioum?
Moussa Dioum dafa direct, dafa sincère. Man bu ma defee dara lu ma sama mag ñi ma wut a wax, moom moo may woo xam ko. Kon kooku am na fu mu la teg. Te maa ngi Géejawaay. Am na yow xam nga nu mu demee. Am na ñu ma dëkkal. Xamuñu sama buntu kër fu mu nekk. Day jël alalam. Damay xew mu bàyyi lépp ñëw indi teraanga. Ma ne ko jaru ko woon, dama ko doon wax ndax suñu borom moo ñu boole ak sëñ bi. Man nag bu ma nekk doomu aadama, nit du ma gën a gore, damay gore ba xëy dee. Moom mission la doon dox, mission mat na. Yal na ko Yàlla yërëm. Mais nit ku gore la, nit ku dëggu la. Lu ne ci moom doo la koy wax, pare na ci. Du la xoolee nii wala naa. Moo tax détails yu bëri du ngeen ko ci gis parce que dafa franc parler, nit ku baax la, di ko ñaanal suñu borom. Man aw ma fayam. Sama yaay bu jigéen dafa tawat, sama waajur bu jigéen, mais dafa bëggoon a ñëw. Ñoom maa leen di ñëwal si message bi, mais Yàlla na ko Yàlla yërëm, yeesal yërmande ci kawam. Waaw.
Bi nga yëgee nouvelle bi, naka la la def? Nga ni nga wax ne 10 jours rek déggante ngeen te yëgoo benn yoon ne dafa tawat ci ay kàddoom, nga xëy rek ñu ne la Moussa Dioum dem na. Bi nga yëgee nouvelle bi, naka la la def?
Pour te dire, man dama ko yëg sama yaram. Dama wàcc jëm, soxna si dama lal, ma ne ko sama bopp bi day metti, sama yaram dafa diis. Man ndogu naan garab, tëdd di nelaw. Après si lañ ma message bi dal. Xam nga, doy na waar, mais sunu borom nii la ko bëggee. Bu soxlaa ñëpp dañuy ñaax. Ñu koy ñaanal suñu borom rek mu yeesal yërmande ci kawam. Mais ku baax dem na, nit ku dëggu, ku am diine, yal na ko Yàlla yërëm.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.